Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billah. Ñu war a dalee tey wa Luutan aataynaahu hukman wa ilman wa najjaynaahu min al qaryati lati kaanat taxmalul xabaa'is innahum kaanu qawma shaw'in faasiqiin. Foofu la ñu war a dalee. Waxoon nañ leen ne zaar bi ñu ngi ko tuddee suratul anbiya. Li tax ñu tuddee ko suratul anbiya, daanaka turu yonent yépp ñëw nañ ci biir saar bi, loolu tax ñu tuddee ko. Jàngoon nañ ay yonent, lu mel ni yonent yàlla Haarun, lu mel ni yonent yàlla Muusa, lu mel ni yonent yàlla Ibrahim, lu mel ni yonent yàlla Ishaq, lu mel ni yonent yàlla Yaqub. Tey nag ñu bëgg jàng xisa yonent yàlla Luut ak yeneen yonent yi nga xamante ni yàlla yónni na leen. Moo tax borom bi ne wa Luutan, mooy war na nga fàttaliku yow Seydina Muhammad ci téere bi Lootan, Luut yonent la. Ataynaahu, noo ko jox ñun yàlla, hukman ak xereñ, wa ilman ak xam-xam. Hukmu foofu nag buñ ko waxee liñ ci namm mooy nubuwa, yàlla moo ko jox. Borom bi nee na wa najjaynaahu, maa musal Luut, minal qaryati, tukkee ca dëkk ba muy Sodom, allati dëkk ba nga xam ne kaana nekk na moom dëkk ba mu namm ci ëxlu dëkk ba, taxmalu di jëf xabaa'is, jëf ju ñaaw. Innahum naka ñoom kaanoon nekkoon nañ xawma saw i di nit ñoo xam ne ni ñuy def ñaaw téef lañ, faasiq yi nañ nekk ni ñu génn topp. Yàlla nee na maa yónni Lóot ci dëkk boobu. Dëkk boobu mu ngi tudd Sodom. Nit ña fa nekkoon nag lu bon rek lañ naan def. Ay góor yi neen ñoo daan sëy, ñu jël jigéen ñi bàyyi leen fële, loolu lañ daan def. Maanaam mbiram fo moo mën a gis ci àdduna, fo moom ñu daanaka ñoo ko indi ci àdduna. Fo rek lañ daan def. Buñ toogaan seen grand place yi, dañuy toog rek ay kilifa, ay mag, ku si ne boo bëgg ngalawal rek dangay ngalawal, doo seet nit ngay dégg wala sax dégguñ la. Léegi nag dañ naan toog téye seen mëq doom yi, bu leen nit rombee sax ñu téye ko bal mu dee. Nangu ñu sëy jigéen mukk, góor rek lañ nangoo sëy. Moo tax yàlla tuddee leen fii xawma saw yi, maanaam nit ñi nga xam ne ñaawteef ci ñoom la déparé. Nit ñooñ mooy nitu Lóot yi. Boo xoolee saw i fii masdar la, te boo demee ci mulxaatu ixraab mu lay wax ne wal masdaru aslu wa ayu aslin wa minhu yaa sa'i istiqaaqul fixli. Masdar mooy cosaan. Lépp loo mën a gis, bépp xarab boo mën a gis, mu ngi bàyyeekoo ci masdar. Moom si la ñuy xottee fiil, si la ñuy xottee faayil, si la ñuy xottee mafool. Ñii nag ñooy masdaru saw i. Ñaaw téef mu ngi déparé ci nit yi Lóot yi nii. Moo tax yàlla bam leen di alak dafa yëkkat seen dëkk ba ba ca kaw, dëpp dëkk ba, daal di taw si ñoom ay xeer. Ñu mu ne alage mosu ko alage benn xeet. Dégg nga? Moo tax kon ga ana kan mooy jéem a dagaral góor jigéen? Góor jigéen kenn mënu ko daganal. Góor jigéen ki ko mënoon daganal muy yàlla, te daganalut ko daf koo xaraamal. Ki ko mënoon daganal muy yonent bi, daganalut ko daf koo xaraamal. Yàlla mooy daganal, mooy xaraamal. Doomu aadama mënta daganal dara, mënta xaraamal dara. Martaba boo mën a xam, moo xam waliyu nga, moo xam xutbu nga, Xeggoo ci darajay mën a daganal dara, xeggoo ci darajay mën a xaraamal dara. Kon ñi jéem a xaraamal, ñi jéem a daganal maanaam li nga xamante ni mooy góor jigéen, fan lañ koy mën a teg fu du seen bànneex bakkan? Seen bànneex bakkan rek lañ ko mën a teg. Maanaam ku ko def sa xaat mooy dañ la war a jëm ay xeer ba nga dee. Loolu mooy sa àtte. Waaw, dégg nga? Kon kenn waru ko jéem a daganal. Léegi nag réew yu bëree bëri ñu ngi koy jéem a daganal, góor ak góor di sëy, ñu bàyyi jigéen ñi, te loolu Yàlla da ko xaraamal. Ah, léegi nag am na sax réew yu ñu néew doole yoo xam ne dangay gis réew yu am doole yi di leen ko imposer, di la wax ne soo bëggee yenn ndimbal yi da ngay nangu góor jigéen ñu dugal ko sa réew. Bu ko defee rek yow xalal ja ngay xool daal di nangu ñu dugal ko sa réew, te fekk yàq nga askan wi yëpp. Loolu baaxul. Kon góor jigéen daganut. Yàlla miy daganal daganalut ko, yonent bi daganalut ko. Yàlla daf ko xaraamal, xaraamal goo xam ne ittifaaqan la, benn xeeti wutaamu ci. Képp ku koy def dañ la war a jëm rek ba nga koy dee. Dégg nga? Daganut tey, daganut ëllëg. Doomu aadama bu demee bay daganal rek, xamal ne bakkanam kese la topp, waaye nit mënta daganal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo gisee muy mën a daganal dara, nit ñi di ko def, muy xaraamal dara, nit ñi di ko bax, day fekk ne moom du waxee bakkanam. Ndax li ko Yàlla wax ne ko: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha." Yonent bi du waxee bakkanam mukk. Lu mu wax rek waxi Yàlla la. Comme lu mu wax nag waxu Yàlla la, bu daganalee jullit ñi dañuy def, bu teree jullit ñi bàyyi. Wa ma aataakum rasul fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Mais daal góor jigéen dafa xaraam mutlaqan. Képp ku koy daganal, kàccoor nga, ku bon nga, ku beew nga, naaféq nga, ku réew nga, te boo dee safara nga jëm. Ittifaaqan nag. Ah, su fekkee alal moo tax nga koy def, alal day jeex. Su fekkee dañ lay jox ay milliards tax nga nekk góor jigéen, milliards yooyu lu mu yàgg-yàgg day jeex. Benn mu jeex nga ne fi, wala nga jeex rek ba fa milliards ya. Dem nag dajeek sa borom, boo dee nag mu fay la. Lam lay fayee nag, yow ki newoon góor jigéen du dara lu safara. Góor jigéen moom mbiram yowmal qiyaam du sax ak lu ñuy seet. Kii góor jigéen la, ñu ne waaw, ñu ne dugal leen safara, jeex na. Yàlla nañu Yàlla musal ci góor jigéen. Moo tax mu ne wa Lootan, fàttaliku ci téere bi Lóot, aataynaahu, ñoo ko jox, hukman, nubuwa, wa ilman, ak xam-xam. Wa najjaynaahu, ñoo ko musal, minal qaryati, ci dëkk ba, allati, dëkk ba nga xam ne kaana, nekk na, ñoom waa dëkk ba, taxmalu, di jëf, xabaa'is, jëf yu bon yi. Innahum, na ko ñoom, kaanoo, nekkoon nañ, xawma saw i, nit ñoo xam ne ñaaw ñaaw si ñoom lay déparé, faasiqiina, nekk nit ñoo xam ne nit ñu génn topp lañ. Fii da nga am loo fi déggee, mooy Lóot moom Yàlla musuloon na ko ci lii nitam def. Moo tax ñu ne mbir lu mu bon bon bon, lu tax nag ñëpp nekk ci. Góor jigéen bon na lool, tasaaroo na lool, waaye ñëpp nekkuñ ci nag. Xam ne ñoo xam ne moom newuñ ci moom. Wa adxalnaahu, ñoo dugal Lóot, fi rahmatinaa, si suñ biir yërmaande ñun Yàlla. Te mooy lan? Mooy ñu def ko mu yonent. Innahu, naka Lóot, aji baax la joo xam ne mina saalihiina, bokk na ci way baax yi. Kooku jeex. Wa fàttalikul yow Seydina Muhammad Noohan, yonent Yàlla Noox. Is naadaa, waxtu wa nga xam ne xoona boromam, min qablu, li njëkk Ibrahim. Fastajabnaa, ñu hoyu, lahu, ñeel Noox. Fa najjaynaahu, ñu musal Noohan, wa ahloo, ak ñoñam, minal karbi, tukkee sa njàqare la, al-azim, njàqare lu màgg la. Noon gis nga ba muy ñaan Yàlla, bi mu xooyee aw nitam, bi ñu leen xooyee, xooyee, xuyuñ ko, mujj gi moom dafa ñaan ne: "Rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaara." Xool ni mu ñaanee. Moo tax ñu ne nit ku nekk niveau bi nga tolloo rek noonu ngaa ñaanee.
Xam nga nii moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko ñaane mu xanaa li xéeféer yëpp. Yonent bi mu demee Taayif, gaa yi boole koog dof yi ak xaj yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril wàcc na na ko: boo ma mayee ndigal ma jël ñaari doj yi këpp ko ci waa Taayif, ñoom ñëpp ñu alal. Yonent bi dafa ko wax na ko déedéet, bu ko def, ndax mën naa am ñii nii di ma weddi ak ñi ma def ñaaw teef yi, ëllëg am ñu génne si ñoom ñoo xam ne dañuy gëm Yàlla. Mais nag noonu moom deful loolu. Noonu moom daf ne laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran. Noonu bi mu amee 40 at la ko Yàlla yónni. Bi mu ko yónnee xoona aw nitam 1000 at yu manqué 50. Gannaaw bu tuufaan paasee dundaan na 60 at. Kon loolu boo ko boolee dund noonu lu mu lay jox? Waaw, la jox 1000 at ak 50 wala ah ah du loolu la, 1000 at ak 50. Avant ñu ko yónni am na 40 ans, ñu yónni ko ci biir risaala gi mu am 1000 at yu manqué 50 at. Tuufaan jàll, mu dundaat yeneen 60 ans. 60 ans yooyu kay boo ko indee daay nekk 1000 at ak 50. 1000 at ak 50 dund ko. Mais terewut lim yàgg yàgg ci risaala bi sax, lim am ci mbooloo taxul mu bëri. Xoolal nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 23 at mooy risaala diinam ndar kàpp àdduna bi yëpp. Xoolal kii nag, 1000 at ak 50 dund ko te am indiwoo benn résistance. Kooku mooy noonu, dégg nga de. Wa nasarnaahu, ñoo dimbale Noohan, minal qawmi, tukkee ca nit ña, allasiina, nit ña nga xam ne kazzaboo, weddi nañ, bi aayaatinaa, suñu kaawteef. Innahum, naka ñoom, kaanoo, nekkoon nañ, xawma saw i, nit ñoo xam ne defkati ñaawteef lañu. Ba ko defee rek ñoom nit Yàlla noonu yooyu, borom bi ne fa ëxrëx naaw, maa leen labal ca tuufaan ma, ajma'iina, ñoom ñëpp. Loolu jeex. Ñu nar jàng xissa yonent Yàlla Daawuda ak yonent Yàlla Suleymaan, muy baay ak doom. Daawuda baay la ci Suleymaan, moo jur Suleymaan. Ñoom ñaar dañ doon xàtte benn xàtte, waaye bi ñuy xàtte xàtte bi, doom ji nga xam ne mooy Suleymaan moom la Yàlla déggaloo xàtte bi. Dégg nga de, moom lañ bëgg jàng nii. Mooy wa fàttalikul Daawuda wa Suleymaan ak Suleymaan, is jamono ja nga xam ne yaxkumaani, ñu ngi àtte ñoom ñaar, fil xarsi, ca mbay ma. Is jamono ja nga xam ne nafasat, ñaay na, fii, ca mbay ma, xan na mu xawmin, juru aw nit. Wakku naa nekk na ñoom Yàlla, ñun Yàlla, li hukmihim, ñeel seen xàtte ba, shaahidiina, di ko way fekkee. Dafa am waaju bayoon tool ba tool bi di waaj xàgg si ñor. Am koo xam ne nag moom sàmm la, mu ngi am ay jur. Jur yi toog bu guddi rek rëcc dem dugg ci tool bi fanaan fa. Bii bët set fekk daanaka lekk dañ tool bi ba mu jeex tàkk, ñaay ko. Bu ko defee borom tool bi ak sàmm bi, maanaam ñoom ñaar dañ ñëw si yonent Yàlla Daawuda di xàttewu. Kii dafa bayoon tool, kii amee ay jur. Bi ñëwee Daawuda di leen àtte, Daawuda mooy wax ne: yow borom jur yi, jëlal sa jur yi jox ko borom tool bi nga xam ne yaa ko yàqal, yow nga dem doxi soxla. Noonu la ko Daawuda àttee. Biñ génnee ñoom ñaar te seeg doomu Daawuda ji muy Suleymaan. Suleymaan na leen nan la leen Daawuda àttee sama baay? Ñu ne ko nim ñaate daal mooy borom tool bi lañ mujj jël jur yi jox ko borom jur yi, moom ñàkk. Suleymaan ne: ah, ngi maa ngi ngéeju de, ak a neexoon xàtte bi nekk sama loxo. Bu nekkoon sama loxo de dinaa ko xàtte beneen façon xàtte bu mooy xàtte boobu.
Borom tool bi ak borom jur dëppaat dem ci Daawuda. Donc ah, te sa benn doom de. Mu ne ak a neexoon xàtte bi nekk ci loxoom, konoon dana ko xàtte beneen façon xàtte bu mooy bi ñu ko xàtte. Te boobu Suleymaan mu ngi am 11 at. Daawuda na leen xoolee ñu xaw Suleymaan, Suleymaan ñëw, waaw, mu ne ko àtte leen. Suleymaan ne yow borom tool bi, jëlal nag yi, xami leen, di ratt ci meew mi di lekk, di ratt ci meew mi di jaay. Bu gàtt yi juree it, bu la neexee jaay ci mbott yi, faj sa soxla. Yow borom nag yi, borom gàtt yi, demal nga bàyyili kii nii tool bu tolloog toolam. Boo ko bàyyilee ba tool bi tollu fa mu tollu woon, fa ko doon sa jur yàqee, boobaa nag nga delloo ko toolam, moom it mu delloo sa ay gàtt. Suleymaan noonu lu ko àttee moom. Xam nga àtteb Suleymaan bi moo gën a baax. Léegi nag Yàlla nee na wa kunnaa li hukmihim saahidiin. Xatte bi nga xam ne moom la doon Daawuda àtte ak yonent Yàlla Suleymaan, ñun Yàlla xatte boobu teewee nañ ko. Ñu ne waaw, lan moo tax ñu def li hukmihim te ñuy ñaari nit? Ndax Daawuda la ak Suleymaan. Xanaa dafa wax ne, dafa doon wax ne wa kunnaa li hukmihima, ñeel seen xatte ñoom ñaar, waaye fii mu indi jamono ne wa kunnaa li hukmihim saahidiin. Mais boo xoolee si sariya, boo demee si muqaddimatu Izziya, daf ne mbooloo mu ngi dalee si isnaani fa saida, mbooloo mu ngi dalee si ñaar ba lu ëpp ñaar. Kon mën naay wax wa kunnaa li hukmihim saahidin. Dégg nga de, borom bi nee na fa fahamnaahaa, déggaloo nañ xàtte ba Suleymaan, baay ak doom la de. Moo tax nit ki loo ko jur jur mën na la ëpp xam-xam, loo ko jur jur mën na la ëpp maqaam, loo ko jur jur mën na la gën a baax. Suleymaan ngi nii, Daawudaa ko jur, waaye bi ñu xàttee ñoom ñaar, àtte bi Suleymaan àtte ci la Yàlla ànd. Fa fahamnaahaa Suleymaan. Borom bi neen wa kullan, ku mu ci ñoom ñaar, muy Daawuda muy Suleymaan, aatay naa, jox nañ ko ñun Yàlla hukman nubuwa, waxeel man ak xam-xam. Kooku jeex. Wasaqar naa, tàggatal na ñun Yàlla, maa Daawuda, ànd ak Daawuda, aljibaala, montagne yëpp, yu sabbix na ñoom montagne ñuy sàbbal ànd ak Daawuda, wa tayra ak picc yi. Wa kunnaa, nekk na ñun Yàlla, faa'iliina ji jëf loolu. Daawuda moom li ko Yàlla tàggataloon mooy montagne yi ak picc yi. Bu daan sàbbal, montagne yëpp dañ koy aw ci gannaawam. Baat bu neex la amoon, bu waxee it montagne yi wax, picc yi wax, garab yi wax. Wa allamnaahu, ñoo ko xamal, zan'ata labuusin, lëggéey ay mbubi koŋ, lëkkum ñeex leen yéen doomu aadama yi, lii yux sinakum, ngir ñu muccal leen ci mbubu koŋ yooyu, min baxsikum, tukkee seen xare. Fal antum, ndax yéen, shaakiruuna, way sant ngeen? Waaw, bi maanaa da ngeen war a sant. Daawuda daan liggéey mbubu koŋ ci ay weñ. Daawuda li ko Yàlla mayoon may gu yéeme yéeme la, ndax wax nañ ne weñ lu mu rëy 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 ak lu mu dëgër dëgër dëgër, Daawuda lu mu ci bëgg a defar mën na ko ci defar, nu mu ko bëgg a leemee it mën na ko ko leemee, te du wuti dara, du wuti machine, du wuti dara. Loolu jagleel suñu borom la. Moo tax alquran am na loo xam ne mu ngi koy wax, su fekkoon ne beneen téere moo koy wax bu dul alquran, ku ko dégg da nga ko weddi. Waaye alquran moom waxu suñu borom la. Nu ko neex lay liggéey weñ, danaan jël ay weñ di ci liggéey ay mbubi koŋ. Waaw, ba tax na ñi koy liggéey ñëpp ci Daawuda moom lañ ko jëlee. Waaye ñoo tàggatal ñun Yàlla li Suleymaan, ñeel Suleymaan, riixa, ngelaw yi, xaasifa, ngelaw yi nga xam ne dañuy riddi, te jiri ngelaw yi dana daw bi amri yi, ci ndigalal Suleymaan, ilal ardi, jëm ci suuf, allati, suuf sa nga xam ne baarak naa, barkeel nañu Yàlla, fiyaa, si suuf sa.
Wa kunnaa nekk nañu Yàlla bi kulli shay'in ci lépp lu mën a doon rek aalimiina di ko way xam. Suleymaan moom ngelaw li la ko Yàlla tàggataloon. Suleymaan bu bëggee voyage day dajale bagaasam yi ak ñi mu war a ànd ak ñëpp ñu am fuñ taxaw. Ngelaw li daay ñëw rek jël leen, yëkkati leen ba ca kaw di dem ak ñoom, di dem di dem di dem di dem di dem ba dëkk biñ bëgg a dem, ngelaw li wàccee leen ndànk ñu wàcc. Bu joxee seen soxla yi ba pare, ngelaw li jëlaat leen indiwaat leen. Loolu xam nga ni yéeme na. Lii fii fekkoon ne du alxuraan ak wax, koo ko wax mu la xamul. Mais xaw naa niroog avion, xaw naa niroog avion. Waaw, bu bëggaane dem saam noonu lay def, day dajale ñi muy ànd ak ñëpp. Te Suleymaan bu daan dem mbooloo lay ànd ak ñi muy ànd ak ëpp nañ avion. Waaw, bu paree rek ngelaw li jëleen yóbbu. Buñ demee mu wàcce leen, buñ joxee seen soxla mu jëlaale indi. Yàlla moo ko tàggataloon loolu. Moo tax Yàlla mujj aay bi wa kunna bi kulli shay'in alimin, lépp lu mën a do rek ñun Yàlla xam nañ ko. Wa ñoo tàggatal Suleymaan mina sayaatiin si saytaane yi, mooy jinne yi. Jinne lu mu dëgër dëgër bopp, Yàlla moom tàggataloon na ko yonent Yàlla Suleymaan. Man jinne joo xam ne, wala man jinne yoo xam ne yaquusuuna dañuy xuus géej gi lahoo ñeel Suleymaan, maanaam dañuy xuus géej gi di génne ay or, ñii di génne ay jamaa di ko indil Suleymaan. Loolu jinne yi daañ ko defal. Wa yaxmaloona daan nañ jëf ñoom jinne yi amalan jëf doona zaalika bu mooy ak xuus si géej gi di génne ay or ak jamaa, daan nañ def yeneen jëf. Xoolal Yàlla ni mu terminé aay bi, wa kunnaa nekk nañu Yàlla haafisiina di way wëttu lahum ñeel jinne yi. Jinne nag dafa garaaw. Jinne lépp loo xam ne xëy na ko liggéey, bu ñu xëyaan liggéeyal dara Suleymaan, bu ñu xëyaan liggéey dara ba ngoon jot gisuñ luñ liggéey, lañ liggéeyoon ñoom la ñuy demaat yàqaat ko. Xoolal loolu. Mais Yàlla ne wa kunnaa lahum haafisiin, ñun ñooy lu wëttu ñun Yàlla ba mënuñoo def loolu. Bu ñu liggéeyee ci bëccëg bi dara it, guddi gi amul ñu ci liggéey, dañ liggéeyoon ci bëccëg bi duñ demaat da ko yàq. Yàlla moo leen ko tàggatalee Suleymaan noonu. Waaye jinne moom loolu mooy aadam. Wa fàttalikul Ayub is naa daa ba mu xooyee rëbboo borom ni ah ani naka man masani laal na ma duru feebar. Fa toog ba guddi mu beesal njàpp julli ñaar rakk tàllal loxol boromam na ko haa man de feebar naa. Te wa anta yow Yàlla arhamu raahimiina yaa gën a mën a yërëme ci ñu yërëme ñëpp. Borom bi nee na fasta jam naa lañ dayu ñun Yàlla lëxoo ñeel Ayub fa kasaf naa ñu wuññi maa la nga xam ne bii nekk na sa Ayub min durin ci feebar. Waatay naaw ñu jox ko ëxloo ñoñom wa mislahum ak lu toll ñu ñoñom maahum mu ànd ak ñoñom rëxmatan mu nekk yërmaane min xendi naa fi ñun wa zikra mu nekk it loo xam ne day waar lil xaale mi ne ñeel min def. Xoolal lu yéeme loolu. Ayub bi mu feebaree sonn na sonn goo xam ne mbokkam yépp ko bax dem, mbokkam yi cóob doom yi juróom yi góor yi jigéen ñi ñëpp génn xaruna ba mu des rek jabaram yi, te jabaram yi boobu mu ngi nekk màggatam kotootoot. Feebar bi métti lool, yàgg lool, mais bi mu ñaanee Yàlla, Yàlla nee na may naa ko wér. Njabootam goo nga xam ne génnoon nañ àdduna yu góor yu jigéen yëpp ñu dekkalaa leen. Mooy wa aataynaahu ahlahu, njaboot ga deewoon yëpp Yàlla nee na ma dekkalaa leen. Wa mislahum maahum, ma joxaal leen lu tolloog njabootam ñu ànd ak njabootam. Te boobu xam nga ne jabaru ay bu mag la, waaye Yàlla neen nag maa def jabar ji ba amaat yeneen doom yu tolloog doom yu njëkk ya.
Loolu nag yërmande Yàlla rek ci la mën a amee. Rahmatan minna wa zikra lil alamin. Wa fàttalikul si téere bi Ismaayil, wa fàttalikul Idris, wa na nga fàttaliku saa Kifli. Saa Kifli boobu yonent la. Am na ñoo xam ne dañ ne doomu Ayub la. Saa Kifli nag laqabam la, mais turam dëgg-dëgg Bisru la wala Basir. Ñu ne lu tax ñu tuddee ko saa Kifli? Dafa taxoon di xoor bëccëg, guddi gi bu jotee muy naafale. Lii moo doon mbiram, dundam yëpp nii la ko dundee ba dundam bi jeex. Moo tax ñu ko wax saa Kifli. Saa Kifli mooy borom ak toggoo, dafa am lu mu toggoon boppam, mooy xoor bëccëg gi, naafale guddi gi. Waaye saa Kifli nag laqabam la, ni mu tudd mooy Bisru wala Basir, doom la si Ayub, waaye nag yonent la. Wa saa Kifli, na nga fàttali ko saa Kifli. Ku loon kuma si ñii muy Ismaayil ak Idris ak saa Kifli, ñoom ñii ñëpp mina saabiriina, bokk na ci yonent yi nga xam ne daan nañ muñ. Waa daqalnaahum, borom bi nee na maa leen dugal ñoom ñii fi rahmatinaa, si suñu yërmaane, mooy def leen ay yonent. Innahum, naka ñii, mina saalihiina, bokk nañ ci way baax yi. Kooku jeex. War na nga fàttaliku Zaanuuni, borom ak jën wa, mu yonent Yàlla Yunus. Izahaba, waxtu wa nga xam ne dem na, muxaadiban, di aji mer. Fasan na mu foog an lii mbir tey mbir lan naqadir, duñ man ñun Yàlla xale ci dab ko. Fa naadaa, mu xoo Yàlla, fi sulumaatin, ci ay ñetti lëndëm. Mu ne an lii mbir tey mbir laa ilaa, amul benn buur booy jaamu njëriñ nekk ca, ñàkk ko jaamu lor nekk sa, ilaa anta, ndara daw Yàlla. Subhaanaka, fas naa sak sell. Nii naka man Yunus kontu nekk naa mina saalimiin, bokk ci way tooñ. Moom Yàlla da ko yónni woon, bi mu ko yónnee mu dem di xawoo aw nitam, gaa yi wuyuñ ko. Mu jóge mu dem ba ca kanam rek mer na day dem, taamul ndigal ci dem. Fa mu jëm nag boo fay dem foog nga dugg gaal. Bi mu demee ba ci tefes gi ba gis gaal gu mu dugg, dugg ci biir gaal gi. Gaal gi commencé daw rek taxaw. Gaa yi ne gaal gi di am na ku ci nekk koo xam ne day daw sangam. Ñu ne ah, kanaa def de Yunus mi? Yunus ne déedéet, du man de. Ñu ne kon nañ bantale ki nekk ci gaal gi di daw sangam. Biñ ko bantalee rek, bant bi dal ci yonent Yàlla Yunus. Gaa yi jël yonent Yàlla Yunus sànni si biir géej gi. Biñ ko sànnee si biir géej gi, benn jën wan na ko. Yàlla wax jën bi na ko ki nga wan nii yonent la de, du sa ñam de, duur looy lekk de, dama bëgg nga téel ma ko foofu ba ma soxla ko rek. Ba mu ko wannee nag moom jën wi, Yunus mu ngi nekk ci ñetti lëndëm: lëndëmu guddi gi ak lëndëmu géej gi ak lëndëmu biir jën wi mu nekk. Kon dafa nekk ci lëndëm kurus. Waaye bi mu nekk ci ñetti lëndëm yooyu nag, mu ngi ñaan moom yonent Yàlla Yunus naan: laa ilaha illa ant subhanaka inni kuntu mina zalimin. Laa ilaha illa ant subhanaka inni kuntu mina zalimin. Lii la doon ñaan bi mu nekk ci biir géej gi. Boo ko defee borom bi ne fa najjaynaa, ñu musal, waaw, wala fastajabnaa, lañu xëyu ñun Yàlla lëxoo ñeel Yunus, wa najjaynaahu, ñu musal ko, minal xammi, tukkee sa njàqare wa. Wa kasaalika, nag nii nu najji li ñuy musalee almu'miniina, képp koo xam ne dafa gëm Yàlla. Ba ko defee ba mu nekkee nag si biir jën wa ba heure ba soob Yàlla, Yàlla wax jën wi ne ko gëqal ma ko ci tefes gi. Jën wi dem ba sa tefes gi gëq ko. Ba mu ko bëggee nag, yàgg gi mu yàgg si biir jën wi tax na yaram wi dafa mujj xonq cur. Ñu saxalal ko foofu benn garab mu tiim ko pour protéger ko si naaj bi ak weñ yu koy ndir. Ba mu nekkee foofu ba xeri la ko Yàlla jëlaat yónniwaat ko. Moo tax Yàlla mbiram kenn mënu koy daw.
Boo dawee lii rek dem ci lu gën a gën a métti. Ku ko mën a daw moo xamul. War na nga fàttaliku Sakariya. Boo xoolee Sakariya mii moom lañ njëkk jàng ci tafsir bi. Is naa daa waxtu wa nga xam ne xoona rëbb hoo borom. Ne rabbi yow sama borom. Laa tasar nii bu ma bàyyi mukk fardan mbir moom may kenn. Te wa ant yow yàlla xayrul waarisiin yaa gën ci ñuy donn ñépp. Fekkoon na xam ne ñuy donn ki ci gën mooy yàlla, waaye yàlla ñuy donn xamut. Kenn rek moo fi donn nit ñi, mooy waaris mooy yàlla. Ayowa kon sa Sakariya mii moom lañ jàngoon ci suratul Maryam. Waxoon nañ ne am na 90 at yu teg. Jabaram am 120 at. Yàlla mosu leen a may doom. Mu toog bu guddi rek mu jàpp julli ñaar rakk, tàllal loxol boromam na ko dama bëgg nga may ma doom. Yàlla may ko doom. Doom jo ko yàlla mayoon moom la ñuy wax Yaxya. Moo tax yàlla nangul ñu yonent yi de, yàlla ñu may lijaaba googu nag. Moo tax mu ne wa Sakariya, fàttalikul Sakariya, is naa daa waxtu nga xam ne xoona rëbboo borom, na rëbbi yow sama borom laa tasani bu ma ba fardan mbir moom may kenn, wa ànd te yow xayrul waarisiin yaa gën ci way doon yi. Bu ñaanee loolu boromam rek, parce que jam naa lañ nangu ñun yàlla loxo ñeel Zakariya, woo xam naa ñu may Zakariya loxo ñeel koy Yaxya. Dégg nga de, xoolal fii lu yéem laa yàlla wax. Yàlla ne na wa aslax naa ñoo defer loxo ñeel Zakariya saw jëxoo soxnam. Xam nga saw jëxoo soxnam la wax. Xam nga jabaram dafa waxoon ne bi ko yàlla waxee na ko naa la may doom, daf na ko nan laay mën a amee doom, wa kaana imraati aaxir. Aaxir googu ne woon ci jabaram nag la yàlla dindi, mooy wa aslax naa loo saw jëw bi mu ko dindee si la soo ko mën a am doom. Innahum naka yonent yi ñu wax yépp kaanoo nekkoon na ñoom yonent yi yu saari xoona daan njëkk lante fil xayraati ci jëf yu baax yi. Nit de war a def lu baax. Yonent yi wa yedd xoona naa daan nañu jaamu ñun yàlla, wala daan nañu ñaan ñun yàlla, wala daan nañu jaamu rëqaban ci xemem suñu yërmaane, wa rëhëban ak tiit suñ bugal. Moo tax bépp jaam boo xam ne dafa ragal yàlla buy ñaan yàlla wala muy jaamu yàlla, ñaar yi rek ci lay nekk, rëqaban wa rëhëban. Dégg nga wax ji? Ba ñu ñaan indoom, waaw, indoom naka ñii kaanoo nekkoon na ñoom yonent yi yu saar yi xone daan njëkkalante fiil xayraat yi ci jëf yu baax yi. Moo tax jullit li mu war a njëkkalante du àdduna, li mu war a njëkkalante mooy ay jëf yu baax. Waaye doxoona naa daan nañu jaamu ñoom ñii raqaban xemem suñu yërmaane, wa rëhëban ak ragal suñuy mbugal. Wakaanoo nekkoon na ñoom yonent yi xaashiina di way toroxlu lanaa ñexel ñun yàlla. Loolu jeex. Wa fàttalikul yow Sidna Muhammad allati Mariama ma nga xam ne moom lañ njëkk jàng de, ahsanat ñoŋel na farjaha pëyam, amul benn góor gu mos a ànd ak moom. Moom rek mooy jigéen ji nga xam ne am na doom te amul jëkkër. Jigéen ju duur Mariama nag daa am jëkkër ba pare soo ko am doom, wala nga njaalo soo ko am doom. Mais Mariama moom njaalowut, amul jëkkër, te yàlla may na ko doom muy Isa. Moo tax mu ne wallati fàttaliku ndaw sa nga xam ne ahsanat ñoŋel na farjaha pëyam ma, fa nafax naa ñu wal ñun yàlla fiihaa ca pëy ma, min roohi naa tukkee suñu roow mooy roowu Lamin Jibril, moo wal ndaw sa rek eer bi baye koo si gémmiñu Jibril dugg ci pëyam ndaw sa, ndaw sa daal di ëmb.
Loolu mbiru suñ borom la. Yàlla ne wa jaxal naaha, ñoo def Maryama wabnaha ak doomam ja de Iisaa aayatan, ñoom ñaar ñuy kaawteef lil aalamiina ñeel mbindéef. Kaawteef lañ de, ndax jigéen joo xam ne am na doom te xamul jëkkër te njaalut, kooku kaawteef la. Doo xam doom joo xam ne judd na te amul baay, kooku tamit kaawteef la. Dégg de? Léegi nag loolu jeex. Borom bi ne inna haasihi, naka diine islaam ji ñu nekk, ummatukum mooy seen diine, ummatan mbir moom muy diina, waaxidan diine joo xam ne benn la. Waaw, loolu de lañ wax. Ñu ne diine islaam mooy seen diina yéen ñëpp, te mooy diine ji nga xam ne waahida benn la. Ñu ne kon xeet yëpp diine yiñ nekkoon ak diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn diine la. Moo xam diine yahood la, moo xam diine nasaraan la, moo xam diine islaam la, yëpp rek Yàlla nee na benn diina la, du ñaari diina. Waaye loolu bu ko Yàlla waxee, lim ci namm mooy diina yahud wala diine nasaraan wala diine islaam nekkuñ diine yoo xam ne dañoo wuute ci ay front, ci ay usul. Seen usulu diine moo amul wuute. Ndax usulu diine mooy lan? Mooy ragal Yàlla, wéetal Yàlla, jaamu Yàlla. Kon usulu diina, diine yi daggee ci yonent Yàlla Aadama ba ci Seydina Muhammad, diine ju fi jaar rek benn diine rek la, du ñaar. Waaye nag buñ demee ba ci front yi am nañu wute, ndax diine jii di diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam niñ koy pratiquer bokkut ak ni ñu doon pratiquer diine Isa, bokkut ak ni ñu doon pratiquer diine Moussa, bokkut ak ni ñuy pratiquer diine Ibrahim. Moo tax mu ne inna haasihi, naka diine islam ji, ummatukum mooy seen diina, ummatan mu nekk diina joo xam ne waahida benn la. Diina ji daal uuti amut ci. Diina yëpp Yàlla nee na benn diina la. Moo xam diina yahuud la, moo xam diina nasaraan la, moo xam diina islaam la. Amuñu wute. Ndax seen usul yi benn la, te seen usul yi mooy lan? Mooy wéetal Yàlla ak ragal Yàlla ak jaamu Yàlla. Fi ñu wute kay mooy front. Front yi si lañ wute. Waa naa man Yàlla rabbukum maay seen borom. Fax bu dooni na ngeen ma jaamu. Waxoon naa la diina benn la. Waaye gannaaw bu mu nekkee benn nag, mujj na ñi nekk ci diina tàqale diina. Moo tax mu ne wa taqattaxoo, tàqale koo nañ ñoom yahood ak nasaraan, amruhum seen mbiri diina, baynahum seen diggante. Ku ci ne di wax loo xam ne waroo koy wax. Waaye nag kullun ku mu ci ñoom, moo xam yahood la, moo xam nasaraan la, moo xam jullit la, raaji'uuna way dellu lañ ëllëg yowmal xiyaam, ilaynaa jëm si ñu xàtte, suñu xàtte ñun borom bi. Loolu jeex. Borom bi nee na fa man yaxmal képp ku jëf mina saalihaati tukkee si jëf yu baax yi, wa huwa ta fekk ki ko jëf daal moominun mu ngi aji gëm. Kon falaa kufraana déet ak weddi li sax yi ñeel jëfam jë. Jëf daal képp ku ko jëf muy jëf ju baax te ka ko jëf gëm Yàlla, kooku duñ weddi jëfam. Maanaam ëllëg yowmal xiyaam foog ñu fay ko jëfam. Waaye nga déggee si ne jëf lum baax baax ak lum rëy rëy ak lum rafet rafet, su fekkee ka koy jëf gëmul Yàlla, kooku yowmal xiyaam nga déggee si ne jëf ju kenn du ko reconnaître. Ndax lan moo tax duñ ko reconnaître? Dafa nekk jëf joo xam ne Tënkuwut ci imaan bilaa. Boo gisee xéeféer yi dañuy dimbale yonent, dañuy dimbale jullit yi ci ay xalal yu bëree bëri, ci ay ndimbal yu bëree bëri, ci ay moyens yu bëree bëri. Waaye li ñu leen a dimbale dimbale ci seen alal taxul ñu gëm Yàlla. Comme que gëmuñ Yàlla rek, jëf jooju kenn du ko reconnaître. Ndax ci li muy mujj, wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa jaxalnaahu habaan mansuuran. Kon jëf daal, Yàlla balaa mu koy mën a fay ëllëg yowmal xiyaam, ak jëf ji lu mu baax baax ak lu mu rëy rëy, daay fekk ku koy jëf gëm Yàlla. Waaye bu gëmul Yàlla, kenn du ko fay, kenn du ko reconnaître. Moo tax mu ne wa man yaxmal, képp ku jëf, mina saalihaati, tukkee si jëf yu baax yi, wowoo moom ki ko jëf daal moominu muy ay gëm, falaa kufraana, déet ak weddi, li sax yi ñeel jëfam. Kooku daal dañ koy fay jëfam ba mat sëkk. Dégg nga de? Falaa kufraana li sax yi. Wa inaa, naka ñun Yàlla, kaati boy na way bind lañ ay tiyaaba lahu ñeel gaa ñi nga xam ne dañuy jëf lu baax. Seen jëf yi kenn du ko weddi te dañ leen si bindal tiyaaba. Waaye képp ku jëf nag te gëmoo, sa jëf ji daay nekk habaan mansuuran, ak lu mu bëri bëri ak lu mu rëy rëy rëy. Loolu jeex. Borom bi ne wa xaraamun, xaraam na, wa xaraamun, xaraam na, wala aji xaraam la. Loolu nag boo demee si jalaal mu ne mubtada mu xabaru muqaddam la. Wa xaraamun gi, wa xaraamun gi xabaru muqaddam la, mubtada mu axar mooy yar joon. Maanaam li mu bëgg wax, Yàlla bu namm alag dëkk, alag dëkk ba pare dekk laa leen ñuy dund di doxaat ci àdduna, loolu du am mukk. Yàlla dëkk bu alag rek jeex na, bañ leen dekkalaat yoomal xiyaama kese lay nekk, mais du nekk fii ci àdduna. Ah, loolu rek la bëgg jàngale ci aay bi. Moo tax mu ne wa xaraamun, aji xaraam la, ala xariyatin, ci ñooñ dëkk, ëllëg naaxaa, dëkk boo xam ne alag nañ ko ñun Yàlla, indum na ko waa dëkk ba laa yar joona, duñ dellu. Gis nga laag yi nga gis ni am na ñoo xam ne dañ ko def saayit bokk ci baat bi. Maanaam dangay wax ne wa xaraamun, aji xaraam la, ala xariyatin, ci dëkk, ëllëg naaxaa, dëkk boo xam ne xalak nañ ko, dafa xaraam si ñoom, indum na ko ñoom yar jiyoona, ñuy dellu ci àdduna. Waaw mukk. Kon laa gi saayit la. Ah, waaye nag laa gi it nag boo ko deftoon saayit sax, bu la neexee maana bi ñëw. Bu la neexee nga ne wa xaraamun, aji xaraam la, ala xariyatin, ci ñooñ dëkk, ëllëg naaxaa, dëkk boo xam ne alag nañ ko ñoom Yàlla, ah, xaraam na ci ñoom, innum naka ñoom waa dëkk boobu laa yar joona, du ñu dellu ci àdduna. Mais boo demee jalaal moom saa it la ko def, mais lu mu ci mën a doon rek baax na. Li mu bëgg a wax foofu daal mooy Yàlla bu alagee dëkk du dekkalaat dëkk boobu, dëkk boobu du nekkaat ci àdduna fii di circuler di doxi seen soxla yi. Dëkk bu mu alag jeex na, balam lay dekkalaat rek kañ la? Yowmal qiyaamati. Lan lay def? Su ma anzaxnaa min baxdihim qarnan aaxirin. Gis nga waa kër Firawna bi leen alagee, lu Yàlla def? Su ma anzaxnaa min baxdihim qarnan aaxar, loolu rek lay def. Waaye mu indaal ñooñu, kooku dafa xaraam ci moom. Mu mel ni li ñu doon tafsir foofu lay am. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Suñu tafsiru tey nag dañ ko bëgg yemale fii ba Yàlla indi ñëw indiaat ñu fi déwén, ñu continuer ko, te Yàlla nañu fi Yàlla indaati déwén. Ñu ngi jéglu bu baax ci tafsir bi, ndax tafsir léeg-léeg zabqu lisaan mën na la dal ci yenn baat yi, nga waxee ko noo xam ne zabqu lisaan moo tax. Loolu day am ci doomu aadama. Man nga waxee dara it loo xam ne fàtte moo tax, man nga waxee dara it loo xam ne njumte moo tax. Waaye daal lu ci mën a xew rek ñu ngi koy jégglu, xam ni ki koy def du suñu borom, jaam la bu xeebu di Mamadou Moustapha Ndaw. Ngeen jégal ko bu baax. Liñ ci doon ur rek ak liñ ci doon sàkku rek mooy leeral Bayaan lëkkum, leeral leen lenn ci waxu suñ borom subhaanahu wa taala. Wax ji nga xam ne Yàlla moo ko wàccee jaarale ko ci Seydina Jibril. Jibril indil ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci diiraawu 23 at. 13 at ya fan la Màkkatal Mukarrama, yeneen 10 at yi fan la Madinatu Munawwara. Kon alxuraan wàccam yëpp 23 at la. Yonent bi am na 40 ans nekk Màkkatal Mukarrama, ñu soog ko yónni. Bi ñu ko yónnee mu am màkk 13 at soog a gàddaay. Kon yonent bi muy gàddaay mu ngi si 53 at. Madinatu Munawwara bi mu gënee foofu lu mu fa am 10 at, Yàlla na ko jeex na, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nixmati wa raditu lakum islaama diina. Foofu la mbiri jeex. Bi aay bi wàccee rek la Ababacar Siddiq xam ne Yàlla tàgg na leen ki nga xam ne mooy Sidina Muhammad. Wax naa la yonent Yàlla Nuuhu xisam fii, wax naa la yonent Yàlla Nuuhu bi mu amee 40 at lañ ko yónni. Biñ ko yónnee sax na si nitam 1000 at yu manqué 50. Gannaaw tuufaan ba mu dundaat 60 at. Kon yonent Yàlla Nuuhan dund na 50 at, kon 1000 at ak 50. Te 1000 at ak 50 yu Nuuhan dund noonu daanaka amul si benn récitant. Yonent bi moom risaalam yëpp 23 at la. Tey foo mën a dem ci àdduna, dëkk boo mën a dugg, da nga fekk jàkk wala nga fekk fa jumaa. Dëkk boo mën a dugg it da nga fa fekk ñoo xam ne xam nañ alquran, moo xam ay góor la, moo xam ay jigéen la, moo xam ay mag la, moo xam ay ndaw la. Foo mën a dem rek da nga fa fekk loolu. Te pourtant yonent bi bi muy oote daanaka paasut jasiratul arab, paasut foofu, ndax Afrique fi ñëw fi, te xoolal ooteem bi yegg na fépp. Loolu moo lay xamal ne yonent bi xemut ak benn yonent, maqaama mi ko Yàlla joxit joxut ko benn yonent. Kooku ci lañ wàccee alquran ji ñu doon jàng. Alquran nag mooy téere jullit. Jullit lii téere mooy alquran, ndax alquran ci lay jullit xàtte xoo. Lu dagan ci jullit ci alquran la ne, lu xaraam ci jullit ci alquran la ne. Kon jullit mënu fee bàyyi alquran di wuti leneen. Leneen lu jullit wuti rek wuti rek wuti rek te du alquran, loolu du dara. Alquran daal moom la jullit yi war a téye, moom lañ war a ngëb, moom lañ war a jëfandikoo ci ay ndigleem, moom lañ war a bàyyi ay teram. Mais leneen lu alquran du dara. Wax bi ci dëgër mooy waxu suñ borom. Gannaaw waxu suñ borom, waxu Sidina Muhammad moo dëgër. Ndax yonent bi lu tax waxam ñu reconnaître ko mooy wamaa yantiqu anil hawa. Léeg-léeg sax nga dégg kuñ ne sëriñ la muy wax benn wax, waaye hawa nafsi rek ci lay ne. Li ko neex ak li neex bakkanam ak li neex ña ko wër ca lay waxee, waaye waxeewut dëgg. Waaye yonent bi loolu du ko daal mukk. Moo tax waxi Sidina Muhammad dañ koy reconnaître. Léegi nag bépp wax boo xam ne ñëw na méngoo ak alquran muy wax Yàlla, méngoo ak waxu yonent bi muy hadis, suñ fekkee méngoo na ak wax yi weex juñ mën nañ ko reconnaître. Waaye su fekkee nag méngoowut ak wax ji, wax yi kenn du ko reconnaître, dañ koy sànni mu dem ca àll ndax du waxee dara. Bu ko defee jullit mënu fee bàyyi alquran jëm fenn, ndax wo man axrada an zikri fa inna lahu maisatan danka. Képp ku fi bàyyi alquran dem feneen nit, dund bi ngay dund daay nekk dund bu xat, dund bu métti, ndax la nga dem mënu laa orienté, mënu lay wax lii mbaax, mënu lay wax lii mbon. Mais alquran mooy lépp. Téere la boo xam ne ñëpp xam nañ ne du waxi nit, wax suñ borom la, du waxi malaak, du waxu jinne. Téere bu mooy alquran tey, moo xam Tawraat la, moo xam injiil la, kenn gisatul leen.
Te alquran bu la neexoon léegi nga jóg dem ci maktab ne dama soxla kaamilu alquran, ñu ne la mu ngi nii. Nga ne dama soxla tafsiru alquran, ñu ne mu ngi nii. Waaye boo jogoon ne dama soxla tawraat wala su ma soxla Injiil, doo ko gis. Moo tax lu tax alquran Yàlla da koo indi wëttu ko. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisuun. Amul ku si mën a yokku dara, lu nit bëri bëri pexe mënoo si yokku dara. Amut it kenn ku si mën a wàññi dara. Amul kenn koo xam ne mën na waxee ci luxa arab waxin boo xam ne jege na alquran wala mu niroog alquran. Alquran ixjaas la. Ni muy waxee ak arab yi ni ñu doon waxee bokkuñ. Arab mooy luxa bi nga xam ne mooy luxa bi gën a fasaxa ci luxa yi, mboolem umam xeet yëpp luxa yi ñuy wax bi ci gën a fasaxa mooy luxa arab, ndax dafa tënku ci fiil ak faayil ak maf'ul. Beneen luxa nag tënkut fen lu dul na nga wax rek ba ki ngay wax ak man lay dégg, mais luxa arab moom dafa am fu ñu ko tënk. Mais boo xoolee arab alxuraan bi mu ñëwee luxa arab boobu moom dafa ñëw indi loo xam ne moo gën a am doole luxa arab boobu, maanaam luxa boo xam ne moo ko gën a dijj, moo ko gën a jotal. Xam nga yaa ngi jàng fii rek wa haraamun ala qarya ahlaknaaha innahum laa yarji'uun, foofu lañ xam. Boo xoolee maanaam ala qarya dëkk Yàlla du ko alak, mais ëxlal qarya la alquran bëgg indi foofu. Mais dëkk Yàlla du alak dëkk, ndax dëkk jamaadaat la. Yàlla toggut ko jëf, toggut ko julli, toggut ko xoor, toggut ko asaka, toggut ko jëf lu baax, toggut ko bàyyi lu bon. Mais ëxlal qarya la bëgg wax foofu. Alquran moo tax waxin yi muy wax rek ci ngay xam ne du waxu nit, du waxu jinne, du waxi malaaka. Kon bu ko defee ñu ngi ñaan Yàlla ñëwaat fi, di leen ñaax nag yéen ñi nga xam ne yéen daan déglu tafsir bi, ñu ngeen a ñaax ngeen gën di ko suivre, di ko setantal bu baax a baax. Loolu bëgg nañ ko te ñu ngi koy sàkku seen, bëgg nañ ñëpp di ko seetaan, ndax du téereb kenn, téereb suñ borom la, te it ku ko dégg it da nga si jëriñu. Su fekkee koo xam ne da nga jàngoon, boo ko déggee da nga gën a orienté wu. Su fekkee koo xam ne jàngoo woon, boo ko déggee dana am loo mën a xam. Xam nga nit léegi-léeg nga jàng dara, mais nit wax ko nga am ci beneen déggin bu bees, loolu day am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku mënoon a jàng alquran, moo dàqoon a jàng ñëpp alquran, mais daraan xoo Abdullah Ibnu Mas'ud, daraan xoo Abdullah Ibnu Mas'ud na ko jàngal ma alquran. Ngir lan? Alquran ji jeekoo si Abdullah Ibnu Mas'ud di ñëw Sidna Muhammad, ni mu koy duggee ak ni muy def ci xolam bokk nag Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom bu ko jàngal boppam. Moo tax daan na ko jàngal suratu Nisa ba hegg si fa kayfa isaa jixnaa min kulli ummatin bi sahidin wa jixnaa bika ala haulaay shahid. Yonent bi ne ko xas bu ko doy na, nga gis ronga ñi di tuur. Bu koy nit jàng ni mu lay duggee du bokk ak boo ko jàng ni mu lay duggee. Bu koy nit di tafsir it ni mu lay duggee du bokk ak yow boo koy tafsir ni mu lay duggee. Kon daal tafsir baa ngi nii, ñu ngi leen a ñaan ngeen topp ko, suivre ko ci site bi bu baax a baax, TV KBN. Te it ngeen abonné si nag ci site bi, ndax site bi wax dëgg Yàlla dafa nekk site boo xam ne site bu kawe la, bu baax la, bu dara jël dëkk bi la, bu dara jël taalibe bi Alaaji Omar Ndaw yi la ak soppam yi ak xaritam yi. Ndax lépp loo xam ne mi ngi am ci kër gi rek dana jàll fii, ñi ñëw dañ ko mën a gis, ñi ñëw dañ ko mën a gis. Kon loolu du caaxaan. Kon loolu fexe mu am doole moom dafa nekk waajib sax, ndax dafa nekk loo xam ne site boo xam ne ñëpp la fi neel wax dëgg Yàlla. Kër gi moo ko moom, daay suivre li fi xew ci ay gàmm, ci ay jaare, ci ay jaar-jaaru Alaaji Omar Ndaw, ci ay tafsir, ci ay waxtaani diina. Kon na ngeen ko suivre te ngeen abonné ci, te it ngeen may ko doole nag, ndax lu amul doole du mën a dem. Ndax wax dëgg Yàlla daa saam toll na foo xam ne war na dem sax ba mën a am télé, ñëpp di ko seetaan. Dem na si foo xam ne war na mën a dem ba am rajo, ñëpp di ko déglu. Te loolu yëpp nag mu ngi commencé fii, Yàlla na xàgg foofu ci barke alquran. Kon Ñi nga xam ne ñu ngoon ci koor gi di def lu baax, def lu baax jaglewuñ ko koor kese. Jamono yëpp nit ki feeg mu ngi dund rek lu baax daf ko war di def, feeg mu ngi dund rek lu bon daf ko war a baax. Waaye bu koor jotee nga def lu baax, bu ñu xoree nga ne ci lu bon, loolu Yàlla dégul ko kenn. Waaye xam nga kañ ngay dee? Xamoo ko di. Comme que nag xamoo kañ ngay dee, fexal rek di maasale di def lu baax. Xëy na nag doomu aadama matut mat goo xam ne bépp jëfam mën na baax wala bépp waxam mën na baax, loolu moom doomu aadama, benn doomu aadama xam ko. Waaye na fexe nag ba su yu rafet yi ëpp su ñaar yi moo gën. Bu ko defee loolu daay dellu si innal hasanaat yuzhibna sayyi'aat. Ah, kon ñu ngi leen a dénk lu bu baax, di dénk taalib yi ñu gën a góorgóorlu, taalib El Hadj Omar Ndaw yi gën a jaayante, gën a yokk seen pas-pas, gën a yokk seen taxawaay, génnee seen alal, génnee seen doole pour kër gi li fi ne lépp réussir. Loolu ñu ngi leen si xaar te yéen a ko war a defit nag. Wax dëgg Yàlla, El Hadj Omar Ndaw ñaan na, lim ñaan Yàlla nangu na ko. Li fi des fi ni mooy taxawaay ak takku ak yitte. Kon daal loolu lañ amoon ci li ñuy wax. Habib, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Wax dëgg Yàlla, tafsir bii ñuy jàlle site bi, am na ñu koy seetaan, am na ñu ñu xam te xamuñ ñoonu, am na ñuy gis te gisuñu woon ñu, am na ñu ñu naw te naw ñu woon ñu, te lépp daanaka sa taxawaay la. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, dina ñaan Yàlla may la fan, may la wërsëg, di ñaan Yàlla nangul ñu suñ koor gi ci saayir, nangul ñu ko ci baatin, nangul ñu naafala yi, nangul ñu farata yi, nangul ñu jàng alxuraan yi ñu ciy def, nangul ñu sarax yi ñu ciy def ak yëpp, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Di ñaan njaboot sëñ bi, xalifa bi Cheikh Mamadou Bassir, Yàlla yàggal ko fi ak ay rakkam ak doomi Alaaji Omar Ndaw yëpp, ñëpp Yàlla na leen fi Yàlla yàggal ak sët yëpp. Dëkk bi Yàlla def fi jàmm, def fi xéwal, def fi sutura. Ñu ngi ñaanal suñu waay juri Cheikh Mahamadou Mountakha Ndaw, Yàlla xaral ko àjjana. Suñu yaay ju jigéen Adja Khady Ndiaye, Yàlla xaral ko àjjana, jéggal leen ñoom ñaar, baxal leen ci barke Alxuraan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.